Ziar.
Waaw, maa ngi la koy delloo, doom ndey.
Ziar bu baax a baax.
Di leen baalu àq. Di leen wax yàlla nañ ko def ay déwéni déwén ci barki Seydina Mohamed. Di la ziar bu wér. Di kontaan ci sama grand bi nga xam ne bari na artistes yu mu wane. Ñàkk ki ñaan lool. Li may wax ni dëgg la ci man. Grand, yàlla na nga yegg ne yoon. Artistes yi nga teg loxo bari na lool Médoune. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal gi yëpp, rawatina Kaolack gi sama dëkku maam, waaw.
Ñu ngi la fekk sa dëkk, ah, Betty Saloum, troisième édition bi nga xam ne Leila Events moo koy tëgg, ah, Wally Ballago Seck di ko joué. Yow tamit nga bokk ci artistes yi nga xam ne war nañ fi presté su ma juumul. Nan nga gisee li nga xam ne moo nekk événement bi?
Waaw, événement bi ni ma ko gisee mooy kontaan rek. Kontaan laa ko gisee tey it, xam ne liggéey rek moo wóor, ndax ku ñëw fii gis scène bi ni nu ko defaree, xam ne liggéey rek moo wóor. Ku liggéeyul daal, waaw, ku liggéeyul doo fayu. Te gëm Leila Events mi fi ñëw, gëm na boppam te liggéeye ko indi fii. Wally Ballago mi nga xam ne tey ñun waa Kaolack yëpp dañu génn, liggéey moo ko indi fii. Kon liggéey rek moo wóor. Di ñaan Yàlla nag ñu yeggale ko ci jàmm, ndax bés bi tey boo xoolee ni mu demee nga xam ne dina métti, dina yàgg, incha Allah.
Dañuy ñëw ci carrière bi Akassa, doon doomi Kaolack, Kaolack dëkk culture. Ñu am ay jeunes talent yu am lu ñuy def, mën ko, mais à chaque fois dañuy dem ba ci benn instant rek dootuñu leen gisati. Akassa, ay jamono yaa ngi teewoon mbir mi, mais dañoo jékki-jékki rek gis nga raar, dugg sa ruq, toog fenn.
Waaw, mais pose da nga posé question bu am solo. Man dama sax jommi ci sama bopp, dama waaru. Parce que waaw, non, xaw ma nu mu demee, damaa jommi parce que Sénégal, dama ne Sénégal amu fi xale boo xam ne ma yaa ma dàq way, amut. Sama génération ñoom ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Mais xaw ma, da ngay waaru.
Mais yaa ngi woon ci label. Am na
Maa ngi, waaw, non, si. Waaw, non, waaw, si.
Yaa ngi liggéey ak Bakkan ba tey?
Non, Bakkan kooku man ak moom mënuñoo tàggoo. Waaw, mais dafay toll benn instant da ngay jéem a xool loo defi quoi. Mais man ak moom mënuñ tàggoo parce que waaw, parce que famille la quoi, nit ku baax la. Man mënumaa wax tey lu baax, suba ma wax lu ñaaw. Waaw, en tout cas daal man maa ngi xool, jéem a xool leneen quoi.
Li la téye moo la jaaxal ba tey xamoo lan la.
Waaw, xaw ma lan la, waaw. Doy na waar trop.
Mais Yàlla baax na, dugg ci néegi tàngi sax.
Maa ngi ñaan, man kay maa ngi ñaan. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam ñi, di dimbali nit ñi, Yàlla ma dimbali. Yàlla ma Yàlla dimbali.
Ñëw si loolu la ñuy ñëw.
Waaw, loolu laay ñaan.
Par rapport ak projet yi, yaa ngi waaj dara peut-être pour waa Kaolack, pour Sénégal?
Waaw, maa ngi waaj dara actuellement nii. Maa ngi waaj a génne benn affaire parce que newuma ci projet album nag, mais maa ngi ci beneen projet boo xamante ni incha Allahu rabbi pour fans yi la. Et puis am na lu ma bëgg a génne fan yi, sànni ko gars yi, parce que gars yi namm nañu ma quoi, namm nañu ma, mais musique bi doy na waar trop.
Mais musique bi doy na waar.
Waaw.
Tamit kenn ku nekk na nga gis sa bopp rek.
Ah.
Ku nekk na nga gis sa bopp rek.
Ah, man da damaa jommi, barki sëñ Bamba, man damaa waaru de, ndax man foo ma tuddee rek xam nga sama adresse mooy aka mën a way. Waaw, mais kenn du comprendre.
Mais ci aka mën a way bi, Médoune na koy wax léegi.
Waaw.
Am na looy taamal di ko jox say fans.
Waaw.
Jox ko internetu MPROD. Ñu tàggatoo loolu.
Médoune nooy, Médoune noo, Médoune, man de xam nga ma, xam naa la, Médoune noo, Médoune noo. Adduna ko miri miri, duniya ko mere jeeri, imaru kuma waaj ma ko wajatama. Médoune, ki baax sonnul, ki bëgg a baax sonnul, ki bëggut a baaxee te bëggul ki baax koko sonnu. Ima moji baaba moji binal bongo tamay du ñaaw. Sénégal o Sénégal sunu réew, lii kenn mënu ko xar ñaar. Kuy soulager kenn waru ko déranger, te kuy arranger Yàlla lay partager. Médoune o Médoune.
May sa dige maaru maar dama naan dama isa dige bàyyi dama laa namu lool faramaare Latir Jóob dige bàyyi, Latir Jóob dige bàyyi Kawlax nii la Rakki Mamoor Jaara Sëriñ Cerno Ibrahim daamal la ca daaru nii la nii la nii la nii la.
Ni nii la nii la ni woo woo woo.
Dawal ni, dawal ni, dawal ni, dawal ni. Da ngay way. Noo tudd? Balla. Bismillah Balla.
Mariasi may sa bige, may sa bige maar ay Ali Balago.
Waay Balla waay.
Wax leen Mariasi may sa bige, may sa bige maaro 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 maar Yaasin Wali Balago. Waaye tey damaa ñëw ba dëkk Kaolack nangaan dégg ay damu bàyyi naan ay la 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 ilaha illallah, ah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ah, yaay Fallou Galas bi may dégg sama dëkk bi Kaolack. Fallou Galas, tey ñu ñëw ci festival bi nga xam ne, autant pour moi, ci événement Betty Saloum bi nga xam ne Leila moo koy organiser chaque année lendemain Tabaski bi nekk troisième édition bi. En tant que artiste nga war cee jàll tey, ah, le golden boy de la musique sénégalaise Wally Ballago Seck nekk seen mag, nekk seen référence, war a jouer aussi.
Waaw, ñu ngi nuyu Kaolack, di nuyu Sénégal gépp, tey jaajëfal comme ni nga ko waxee rek, dëgg la, ay jeunes talent lañ nekk di góorgóorlu di liggéey comme liggéey bi nga xamante ne ci la Wally Seck nekk ba tey mu toll fii, ñu ne di nekk ci di góorgóorlu. Waaw, ñuy jaajëfal waa Kaolack ndax Kaolack ñoom ñun la ñu bëgg. Voilà, kon ñu leen di jaajëfal bu baax, di kontaan bu baax a baax a baax ci bisu tey bi.
Mais yéen en tant que ay ndaw nekk Kaolack di def li nga xam ne mooy seen art, ci béy seen waar, est-ce que culture Kaolack mi ngi war a doxee nu mu war a doxee? Est-ce que gars yaa ngi ciy jàpp?
Waaw, comme fépp rek ni muy doxee. Waaw, comme fépp rek ni muy doxee, en fait ñi nga xam ne ñu ngi ciy jàpp, ñu ngi góorgóorlu. En même temps seen talent yi gëm nañ seen bopp, gëm seen bopp gu toll ni ku leen jàppale ñu dem, ku leen jàppale wul ñu dem, parce que ñoom ñoo choisir musique. Alors kon li nga xamante ne saa su ne mooy am rek mooy jug takk sa ndigg, porter drapeau Kaolack bi ci sa ndigg. Bu ko defee lépp loo xam ne musique bi jar na ko rek nga def ko ngir sauver sa dëkk, ngir sauver fi nga xamante ne ñoom ñoo la yaakaar. Voilà.
Waaj ay projet?
Waaw, incha Allah maa ngi waaj ay projet. Déjà ñu ngi am ay projets yoo xam ne bëgg nañ ay titres yu bëri génn ci projet bi. Incha Allahu rabbi, bés bu jotee rek danañ ci waxtaan ak staff bi daal di koy génnee.
Xam nga Mprod fii la lépp di leeree, dañuy bëgg artiste bi fi jaar mu joxe dara, su ko defee gars yi yuuxu.
Waaw, lu ngeen wax dëgg la, yéen waa Impro de leen prole. Man de xamoon naa ni bis dina mës a jot ngeen ñëw fii di ma laaj may wax, keneen kii ngeen koy laaj muy wax. Waa Impro, leeral leen lii war a leer ndax fii dafa war a leer, waa Impro yéen. Merci beaucoup.
Li nga xam ne moom ngeen taxawal fii ci Kaolack, doon ay doomi Kaolack, dama lay bàyyi nga nuyoo, su ko defee rek ñu dugg ci mbir mi.
Waaw, xanaa di nuyu ñëpp, di dalal ñëpp tey ci stade Lamine Gueye fii ci Saloum. Rendez-vous bi ñu joxoon Kaolack waaye joxoon ko Sénégalais yi muy biir Saloum. Daanaka wërë ba dem na pëng, waxi mag dem na day taal fi ne nii daal toir fakal la.
Macha Allah. Waaw, dañuy ñëwaat tuuti rek ci événement bi. Ngeen nekk ay doomi Kaolack, lu ci mel ni Leila Events, yéen équipe bi yëpp ngeen di teg lu am solo diwaanu Kaolack, di jaay culture Kaolack. Donte am na ay jànkonte yu métti yi ngeen jot a dund ci mbir mi, Yàlla ji taw na, yenn détail am na, mais ba tey yéen a ngi jàpp te affaire baa ngi dem.
Waaw, loo gis ci àdduna da ngay am ay jafe-jafe. Ñun ci mbiru saayir rek lañ nekk.
Ñi nekkoon ci nga xam ci yoonu Yàlla sax, ay jafe-jafe daj nañ ko balaa ñoo yegg. Ñun nag ci biir saayir lañ nekk, kon jafe-jafe war ñun la war a gën a mën a yomb. Moo tax ay jànkuwante buñ ci buñ dajeek ay tartar wala ñu jànkuwanteeg ay jafe-jafe, dañ koy assumer rek, affronter, xam ne liggéey rek moo ñu tax a jóg, suqali suñu réew rek moo ñu tax a jóg, suqali suñu région rek moo ñu tax a jóg. Ci programme boobu lañ nekk, te lum tar tar tar, lum métti métti métti, lum guddi guddi guddi, dañuy foncer rek, ndax Kaolack lañ bëgg te moom lañ gëm.
Par rapport ak ticket yi, lan lañ ci mën a jot comme information?
Maanaam information bi tungu ne du teew nii nataal. Boo xoolee tey public bu nekk sama ginnaaw nii, nga xam ne toir fakal la. Waly nag moo toll noonu ànd ak Leila Events. Damay ko wax chaque jour, ñaari borom doole bu ñu àndee day dis gan. Leila Events lii la xam, Mariasine tamit lii la mënee. Kon toir fakal la, c'est normal ticket yi dem.
Mais Fafa, yow bokk nga ci showbiz Sénégal, doon nga fi animateur, tey ba tey yaa ngi ci def liggéey bu am solo. Dañuy gis ne Wally li muy joué, benn artiste du ko joué. Lan mooy problème bi?
Waaye daa mën te day liggéey. Waaw, déggoo li ma la wax, daa mën te day liggéey. Ça veut pas dire que ñeneen ñi mënuñ. Ñeneen ñi buñ xam nga wërsëg yemul nag, Yàlla moo ko def, te ñeneen ñaa ngi joué aussi, ñeneen ñaa ngi joué. Man gisuma artiste bi, man maa gis gars yaa ngi produit bu baax a baax a baax, ñu ngi joué, parce que man damay génn, damay seeti artistes yi. Waaw, loolu ku nekk ak période bi nga toll. Waaye moment bii nii, Sénégal yi dañ koo jox bopp. Loolu ku waxal Yàlla xam ne Sénégal ñoo def nii Wally Seck. C'est normal nag muy tourner tout le temps. Louga la jógee démb, tey mi ngi Kaolack, noonu lay continuer, waaw.
Mais Fafa, instant amoo temps, ba ma bàyyi la nga nekk ci affaire yi, su ko defee rek. Waaw, mooy loolu, ñoo far, ñoo far.
Sama frère yi P ak G, waaw, di leen bëggee bu baax a baax, c'est mes frères, c'est mes amis.
Wala muu la wala bii la.
Keneen kaa ngi ne la, kële mooy ji.
Célibataire baa ngi nii.
Waaw, célibataire baa ngi nii.
Célibataire baa ngi nii.
Waaw, célibataire baa nekk nii, moom mooy ji.
Yee, naka la mel? Yow fii nga bokkal groupe wala ñoo bokk groupe?
Mais gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Man ak Médoune ñoo bokk groupe, man ak Médoune.
Médoune moom sax sama PDG.
Voilà.
Leen bàyyi ngeen nuyu internet yi, parce que Sénégal ñëpp a leen bëgg, macha Allah, rawatina ngeen nekk seen fief di Saloum.
Kaolack, waaw. Donc déjà di la nuyu yow, di nuyu votre DG Médoune. C'est toujours un plaisir de tenir son micro, di ko wax félicitations. Ñu ngi job bi nga xamante ne mu ngi koy abattre au niveau bien sûr du Sénégal ak l'international. Félicitations.
Macha Allah. Mais puis dañoo gis ngeen di liggéey liggéey bu am solo, boole woo leen coow, boole leen wax, te xoolal boobu ba tey yéen a ngi nekk seen cursus di dem seen yoon.
Yeah, waaw, lu ko waral mooy déjà nga bëgg li ngay def quoi. Soo ko bëggee ba pare nga mën ko tamit, day yomb quoi. Lépp day vient, day ñëw naturellement quoi. Soo gisee tey PNG am nañ entente ak artistes yëpp. Démb rek la ñu mujjee joué ak Titi, donc Cœur de Ville. Tey ñoo ngi nii ak Wally. Keroog joué nañ ak Pape Diouf, keroog beneen yoon joué nañ ak Sidi Diop. Donc PNG, ils sont là pour tous les artistes. Lu waral loolu, c'est que job bi moo ngi nice te lépp c'est positif quoi. Maanaam am nañ relation boo xamante ne relation saine la ak artistes yi quoi. Mia gisee benn Viviane, benn Titi, PNG maanaam ñëpp lañ dégool quoi. Te lu waral loolu mooy job rek, te fii ku liggéey fayeeku benn instant nii, voilà.
Mais ji dégg nga sa waay lu mu wax, ku liggéey fayeku. Mais yenn saa est-ce que du ñu dàkkantal comme yeneen animateurs yi ñu dàkkantalee dañoo far ci artiste bi?
Mais animateur warul fal. Animateur moom moo war a nekk fii pour pousse ñëpp. Donc soo faree rek day métti, mais am nga droit ne kii mooy sama artiste, am nga droit ne Youssou Ndour mooy sama artiste, wala Wally wala Sidi Diop mooy sama artiste, mais waroo wa far, da nga war a boole ñëpp, parce que ce public, ils sont là pour tout le monde. Kii mbalax da koy bëgg, kii day bëgg rap, kii day bëgg Philippe Montero, tu vois. Donc animateur warul woon ne carrément ne fii laa far. Donc tey PNG suñ demee ba nga xamante ne Youssou Ndour benn soirée lay def Sénégal, PNG ñooy assuré première partie bi. Tey gars yi ñëpp nangul ñu loolu. Tey beneen artiste tamit bu ñëw, ñun tamit dañ lay gunge, assuré la sa première partie ba keroog ngay ñëw jouer sa deuxième partie mu neex.
Mais animateur warul far, te jamono ji ñu toll, la majeure partie des animateurs et des présentateurs dañoo far.
Dañoo far, waaw, mais ñoom seen mentalité la. Raison pour laquelle tey nga gis PNG mun a ànd ak ku nekk. Tey xam nga gis nga ñu ak Viviane, gis nga ñu ak Titi, gis nga ñu ak Sidi Diop, tey yaa ñu gis ak Mia Guissé, tey yaa ñu gis ak Wally Ballago Seck. C'est parce que man am naa sama artiste, ji am naa artiste am, mais terewul on est là pour tout le monde. Voilà, c'est ça un bon animateur, il doit être là pour tout le monde, pas seulement pour son propre ou bien pour sa propre kii intérêt. Voilà, c'est ça.
Et puis ngeen nekk ay doomi Kaolack, jàngee fii, xam fi lu bëri, mais ñu si bëri sax xamuñ ne fii mooy seen fief. Est-ce que jotul aussi tamit ngeen jéem a flotter drapeau Kaolack?
Yeah, PNG fii la ñuy yaroo, donc Immaculée Conception, Moudou Sow. Sànq maa ngi gis sama benn professeur sax, monsieur Thiam, voilà, monsieur Thiam. Yeah, donc c'est un immense plaisir ma ñëw. Sànq dañoo dama yore micro bi di wax si micro bi, affaire bu bizarre. Ah, benn femme woo ma en plein concert, mu ne ma: "Ji, man maa nekkoon seen bon fii Kaolack, maa leen doon toggal."
Moom moo ngi si néegam di dégg sama baat, mu ne dafa dégg baat bi rek xamee ñu. Donc ça m'a tellement marqué que voilà, c'est une fierté de venir ici et de vivre ces moments quoi, voilà.
Macha Allah. Ji fi ñuy tàggatoo mooy ngeen nekk ci kaw seenu Wally Seck, lan la ñuy def?
Bon, c'est un plaisir parce qu'il fait partie des trois meilleurs artistes mbalaxmaan du Sénégal. Donc jouer avec lui, c'est un immense plaisir. Donc di ko féliciter, di ko encourager, di ko wax ne il est dans le droit chemin, na continuer, mu bañ a déglu kenn comme nu mu koy faral di defee, parce que Wally dégg na lu nekk, mais il continue toujours à persévérer. Bonne chance à lui pour sa carrière.
Mais ba ma bàyyi leen ngeen daw.
Ayca ñu tasaare.
Benn Maria bi bëgg gars yi. Jaay am leen jàmm. Maa ngi lay ziar di la wax ne la dalal jàmm, yaa ngi MPROD TV, artiste doomi Kaolack.
Oui, artiste. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant et voilà, je m'appelle Coco, je suis artiste. Je suis venue faire un show ici.
Ok, yow waa Kaolack nga, ban genre musique ngay def?
Musique afro mbalax ak mbalax général.
Maanaam musique mixte ngay def daal.
Ouais.
Ok, ban année nga dugg ci musique?
Cette année.
Cette année.
Ouais.
Yaa ngi si gis sa bopp bu baax a baax?
Ah bon, je suis une débutante, maa ngi ci début bi et maa ngi avancé daal, tu vois.
Donc da nga war a jouer tey ci Wally bi?
Ah, en effet, ouais.
War a def bokk ci ñi war a jouer première partie.
Ouais.
Ñaata morceau nga war a jouer?
Bon, je crois que benn la ñuy autorisé. Ouais.
Instant bi nii ñaata single nga génne ko?
Génne naa deux singles.
Deux singles. Benn bi nu mu tudd?
Benn bi Yow laa dese la tudd.
Beneen bi?
Fi nga nekk.
Ban moo ci gën a neex?
Bon, Fi nga nekk laa gën a kiffé parce que fi nga ne man foofu laay ne, yaa tax may dund bànneex. Fi nga ne man foofu laay ne, yaa tax may dund bànneex, ni nga gore de noon nga yiwee.
Macha Allah.
Merci.
Yàlla la Yàlla defal ndam.
Amiin. Merci beaucoup. Merci, c'est gentil.
Yaa ngi sànce lu rafet, macha Allah. Dama lay bàyyi nga nuyu internetu MPROD TV, su ko defee ñu waxtaan rek.
Waaw, xanaa di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu tonton Medoune, sama xarit bi, Séri Jami Gueye, muy suñu nijaay nag, yàgg ak ñun. Moom rek mooy ki nga xamante ne buñ ko gisee ñun dañuy daw pour jéem a ñëw ci moom. Bokkut ak ñeneen ñi nga xamante ne dañuy soxla ñuy daw, mais moom ñoo ko bëgg. Mu nekk ku baax nag, ku am jom, ku nangoo liggéey, muy Medoune. Waaw, mais.
Mais Khadim, sànce nga li nga sànce, décortiquer ma ko.
Waaw, mais sànce bi nag tey boo gisee ma def nii, Adama Sarr moo fi jaar. Adama Sarr sama téer bi moo génn fii, mu nekk ku baax moom it, ku am jom, ku bëri valeur. Waaye nag bis bi tey dafa dama sama xol bi dafa sedd. Parce que barki démb la woon, Yàlla def mu taw. Ñu annulé ko, ñu fanaan fi toog nekk ak Nogay, mu nekk jigéen ju bëri valeur, jigéen ju am jom, ku nangoo liggéey, ku gëm Yàlla. Barki démb taw bi daa sóob rek, Nogay ñama ñoo moo bébé looy def nii, ah jugal waaye xam nga rek man mi ko war a encouragé, moom mi ngi may encouragé. Ma xam ne ku bëri valeur la, ma koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal bis bi tey dàq ci bis yi mës a def, parce que ku ñëw ba gis décor bi niñ def fii di nga xam ne Nogay bis bi coofu ko, da koo pare.
Ci ay moyens.
Barke alxuraan. Waale nag dafa yàkkamti bisu Nogay, bisu Nogay mi Layla, waale da koo yàkkamti.
Mais dañoo gis loolu, Wally dafay yàkkamti di jouer Kaolack. Démb Louga sax mu ngi naan maa ngi leen jox rendez-vous Kaolack. Wally bëgg na Kaolack, suy jouer day sawar.
Waaw, parce que fii li fi am amul fenn. Kaolack li fi am amul fenn. Li am fii man mosuma ko gis fenn man ci àdduna. Amul sax Bercy, amul sax Bercy. Mais jërëjëf Nogay, gàcce ngalaama Nogay. Mais nag di leen wax ne ci kanam tuuti maa ngi yéeg pele bak toj fii. Après bu maar ñëwee ñu yéeg ànd ak moom. Waaye nag kenn du Medoune Séeri Jami Gueye. Mais nag di nuyu ñi ma àndal, Bassirou Faye, Papa Adama, sama staff bi nga xamante ne dañ may dooleel di ma jàppale. Modou Gueye ñëwul ak Baara policier, Baara sam policier bi.
Mais looy waaj tamit Khadim, parce que dañoon jamono yi dañoon xaar Khadim di indi lu bees, instant bi lan ngay waaj?
Waaw, instant bi nag maa ngi studio di préparer lu doy waar, te xam naa ne du yàgg dara, incha Allah bientôt ma jox leen lu wow koŋ. Man di la wax nag, man Medoune rek laay topp. Kase.
Kon jeex na.
Day tuuru. Te tey dama sentir jaune. Xam nga Grand Médine daa am ñu bari ñoo xamante ni dama xaar bés Saloum bi ma jot am lu ndaw lu ma def, ñu ne Cheikh Mbacké soluwul. Waaye Grand Médine xam nga ne jaune laa def tey. Grand Médine gis nga ni may ma ko soo. Waaw, barki borom Tuubaa, ba pare daamine wu ma ko, bàyyi naa daamina.
Daamine woo de.
Bàyyi naa daamina. Mais ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm Sëñ Tuubaa, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Tey ñi ngi ci Kaolack, Bercy Saloum. Waroon naa am mu taw, loolu ndogalu Yàlla la. Tey nag Yàlla def na ko mu am. Wally yegsi na, mi ngi ci ginnaaw. Cheikh Mbacké Wally ngi yéeg. Grand Médine na ngi nii, yàgg mel yàlla nañ ko yàgg fekkee at. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Ñiy fen Bàyyi fen.
Ñan ñooy fen?
Ñiy fen.
Ñan ñooy fen?
Waaw, dama ne ñiy fen.
Ñan ñooy fen?
Nañ bàyyi fen.
Mais ñan ñooy
Xam nga ko, xam naa ko. Ñiy duul bàyyi duul, ñiy fenal Grand Médine wala ñuy gën a fenal Cheikh Mbacke wala Waalo wala ku mu mën a doon, nañ bàyyi fen te joo.
Léegi mais ñan ñooy fen?
Ah, xam nga ñiy fen, ñiy fen.
Très cher ami, maa ngi lay delloo ziar. Nice guy.
Bàyyi la nga nuyoo internet yi ñu bàyyi xel.
Yeah, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi nuyu seetaan, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu bu baax a baax seen teewaay. Comme d'habitude, àndandoo ak Lati Diop ñëw fii ci Kaolack, ci Bercy Kaolack. Defe naa léegi événement annuel la, kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, voilà.
Macha Allah, ñu ngi ci diwaanu Kaolack Ndangana, Bercy Saloum, troisième édition bi. Gis nga ndog yi ci jot a xew, taw bi tey Yàlla def na ne am na comment ñu ngi ko war a jouer incha Allah ci tu yàgg dara.
Waaw, ku ne xam na ni Bercy Saloum moom ni mu mel la. Boo nee Bercy Saloum da on dirait Bercy France ou à Paris ou quelque part en Europe. Donc defe naa ne cat bi ci loolu la jiitoo, mais dañuy sant Yàlla rek. Déjà samedi bi ñu ko waroon def, man naru ma fi woon ne kon man dimanche bee ma arrangé. Xam naa ni man moom li ma ci tombeelee nii neex na ma lool, parce que vraiment public la boo xamante ni man ci samay émission dañ may woo taa su ne di ma wax ni dañ may bëgg di gis. Donc biñ ma amalee loolu, ma ne pourquoi pas aussi je vais faire le déplacement, ñëw wan leen ni leen man tamit bëgg buñ ma bëgg rek bëgg naa leen ko, voilà.
Nga jege trop Wally Ballago Seck, ñu bëri sax ci Wally lañ xamee Xeussa. Souvent boo gisee yenn sànni xeer yeeg yenn polémique yi autour de Wally Seck, nan la lay def en tant que ku ko jege?
Non, man sama père la ah.
C'est le meilleur des meilleurs. Man kii laa gëm.
Man c'est mon père ah, c'est un père à moi. Donc waaw, loolu ak milieu showbiz ñoo ànd et moom il sait le gérer. Du coup ñun xam naa ni suñu kàddu du ci sori, ndax moom bu fekkee da nga ne ci jafe-jafe sax wala ñu tàkkale la fenn, day yëkkati téléphone am wala mu message la, xamal la li nga war a def. Donc moom en tant que vraiment leader, defe naa ni mën na ko gérer et on voit bel et bien que mën na ko gérer. Donc li ñu koy gën a soññaat rek mooy mu gën a góorgóorluwaat, gën a mën a pour gën a mën a valoriser li nga xam ni moom moo di suñu musique, parce que ci yoon yu tànk yooyu la nekk et que mi ngi koy def. Donc defe naa ni loolu am na solo, ñu ngi ko ciy gërëm di ko wax ni en tout cas on est de tout cœur avec lui.
Mais ci média classique bi, yéen ñi nga xam ne yéen a fa nekk ay animateurs, souvent dañuy xool ne mënul ñàkk concurrence bi. Mais sanante xeer bi day bëri ci seen réseaux sociaux yi nga xam ne moom ngeen nekk, li ci mel ni plateforme Instagram.
Ah, man de bërki démb rek moom eseti na moom ma esetiwaat. Xam naa ni fa ngeen jëm. Xam mais big bro, mais how are you, man? You good? What about Gambia?
Everything is
Hey, salam alaikum, hey, mama. Hey, I'm good, I'm good. About you?
Moom leen bugga because dañ ko bugga ndig Wally Ballago
I like all Gambian people and I love you too.
Wally mooy gaynde Gambia.
I appreciate you. I appreciate, appreciate, appreciate.
We love you too.
Sunu yaay jàngi. Ana maa fe Gambie, maa fe Gambie. Kontaan nañu bu baax. Yeah. Aha.
Mais frère, man waxuma ba tey Momo.
Non, xam naa fa nga jëm te man moomu barki démb rek man ak moom ñu ngi déggante téléphone. Dara amul suma diggante qui que ce soit. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp c'est mes frères, c'est mes grands frères et je les respecte beaucoup. Je respecte ce qu'ils font. Donc maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp au passage. Xamal ni man ni ma la ko waxee nii, barki maam Cheikh Fall noonu la amee, dara lu ñaaw amul suñu diggante. Yeah.
Mais sa waa ji jël na bakkan beeg lépp jox na ko Wally fi mu ne nii.
Kan si dernière bakkan, dernière roue, dernière jëmm jox na ko. Non, c'est bon, c'est carré. C'est carré, c'est carré. Omar sañ na waxat leneen. Omar Wally rek lay topp.
Waat na de.
Moom rek lay topp. Moom rek lay topp.
Mais ça, est-ce que jël bakkan bi joxal ko keneen?
Non, xalaatuma ko, xalaatuma ko. En tout cas Omar ku yàgg ak moom la, ku yàgg ak waa ji la. Donc xam naa seytaane bëre woon doole rek seen diggante, waaye Yàlla xol lay fay te Omar borom xol bu rafet la, Mar aussi borom xol bu rafet la, moo waral ñu àndaat. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla lafal leen cat, Yàlla musal leen ci cat ak làmmiñ ba li ñu bëgg yéene ko rek ñoom ñëpp ñu am ko, incha Allah, incha Allah. Jaajëf, jeex na, jeex na frère, jaajëf.
Di am mbégte jàkkaarloog yéen sumay mbokk Gambien, ah, suma juumul Sola.
Waaw, Sol, waaw, kontaan naa bro. Ñu ngi bëggee di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaanal seen télé bi njëkka, parce que kuy génne Wally rek suñ fierté la. Télé bi yéen na ko Yàlla yóbbu si kanam. Di waañi di ñaanal waa ji, di ko wax ne comme si Tabaski buñ jotee jógee nii, jëf gum jëf rëy na, aduna yëpp teg nañ si bët. Chaque Tabaski mu def ko. Waaw, ñun ñëpp la ko dee defal nag. Waaw, kii nag mooy yaayam, mooy suñ njiit. Ñu see jiital tam Fanta Sidibé. Waaw, di si jiital suñ yaay ji tam, xam nga mooy Yafa Njaay, bàyyi soxlaam yëpp. Man démb laa toog rek ma woo ko, daf doon toxu si kiram, ma ne ko ne damaa dem si Bercy Kaolack bi, mu ne ma bon doo ma fi bàyyi ndig Wally mbiri mbokkoo la. So ñu ngi ko ñaanal, yan na ko Yàlla yokka teraangaam. Yoo xam nga bro, because suñ ko buggee wax fii nii soirée bi sax doo leen ko mun a jël. Waaw, ñu ngi leen a ñaanal nag seen télé bi dem si kanam a kanam, Yàlla gën leen a booleeg Wally, yan na bu si benn xaaj ak seen bokka.
Yéen na télé bi ñu ko dégga si Europe, si am nga MBC ak everything, bro. Yéen na leen Yàlla defal jaama. Kontaan ne noo leen ñu joxee cër ba di ñu laaj. Man tuuti naa si torop pour wax, bàyyi ma bàyyi suma yaay ji mu jekkal.
Yaay ji, yaayu Wally, yaayu Faramareen, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di rafetlu télé bi. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, kontaan nañ trop. Di kontaan pour ñëw tey si Bercy Saloum bii nii tey, fekk si sama doom Wally. Waaw, lépp ak sool. Démb la ma woo rek si guddi ne ma: "Ah, suba la Bercy bi de, nañ dem." Ma ne ko: "Oh, lépp lu ma jàppoon naa ko bàyyi, ni Wally jaral na ma ko." Moo waral suñ teewaay fii nii tey. Wally nekk nit ku baax, di ko gërëm, di ko sant, di gërëm Mama Jaaga, di gërëm Papa Thione mi nga xam ne ñu ngi ko jooy te noppeenguñ. Wally foog mu am lu baax. Lim def àdduna bi yëpp gis nañ ko, teg nañ ci seen bët. Moom daal dañ ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla lafal cat, Yàlla laxa ko fa yaxa àggut. Fépp fu mu bugg a yegg rek, yal na ko fa Yàlla yeggal. Wally ñi ko ñaanal te gisul leen sax moo gën a ëppa ñim xam. Kon jàmm rek lay am. Ni ma kontaan loo nit ñi, yan na kontaan. Man yaay boo xam ne la, fonk na ma, bugg na ma, respecté na ma, jox na ma sama cër. Moo tax mu jaral ma, ma bàyyi lépp lu ma doon def, ma daw ñëw teew fii. Taxaw si booram rek doy na lépp. Te xam naa ne bu gestoo gis ma rek, mel na ni Mama Jaaga la gis. Kon man suma taxawaay fii, taxawaayu Mama Jaaga laa fi taxawaaye. Ni xam na ne man Mama Jaaga laa ci moom, yaayam laa, àdduna yëpp xam nañ loolu. Kon lii la Yàlla dogal. Kon Wally, yal na ko Yàlla lafal cat. Ku ko xaar yal na xaadi. Yal na ko Yàlla musal si seytaane, musal ko si musiba balaa, musal ko si lépp luy lore. Di ñaanal Faramareen yi yëpp, bàyyiwuma kenn. Képp kuy Faramareen, groupe Ramdan, ñaanal naa ñëpp, ñëpp a baax, ñëpp a baax. Waaye Wally sa kaw sa kanam, bum ragal dara, bum tiit, bum ragal, na dox rek, ñun ñu si ginnaawam. Lu mu def noonu la, lu mu wax noonu la, Yàlla ko aar. Jërë ngeen jëf.
Dëgg la.
Su ma xamoon yaa ngi fi, maa ngi woowul suma bopp.
Da nga baax.
Yow kenn du la jox xibaar bi ci morceau ko këtti këtti. Taxawal fii ñu waxtaan ko.
Ndeysaan. Yow da ngaa baax, ñun dañoo xaw a sonn sax, waaye nga ñëw ci dëkk bi ba dem te ñëwuñu seet si la, day am lu muy nuróol. Te yow ku ne xam na ne xolu jamaa nga yor. Wally Seck, ndaanaan nga. Ñun Saalum la ñu nekk, def nañ fi carrière, waaye neexul ba neexul, yaa ne ci xol yi. Ku ma tàccul Wally, Yàlla nga gisee ak Serigne Fallou Mbacké. Ana waa Kaolack? Dama ne ana waa Saalum, ana waa Kaolack? Yow Yàlla def na. Woo, dama lay way. Neexul ba neexul Wally daanaan ko. Biram dere du ko maan. Gàddi xëy dégg jaar. Taw sala ko ma ndaw jaay. Maa joojo, maa joojo, maa joojo dégg ko. Faramareen. Fallu Awa Buso jagleel. Fallu Awa Buso càmmeñal Mareem. Kunta baayu meem. Wally Balla. Yee, dama lay way. Doomu yaayu Tuumaane. Xalay Kaolack Dakar. Kii moo fi ne. Wally yaa fi ne. Doomu yaayu Tuumaane. Kacar kacar ker njaay kunda. Rewu ne wu dawa ñaari ma doon ko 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 samba ko di mu yo. Bu fekkee ne dama laa tooñ, Tuumaane nag ma baal. Yow de Yàlla moo ma booleeg yow. Doomu yaayu taas moom la. Maa ngi dëkku ci Bango.
Kamara Sidi Fadilu Nabi Aji ke Kamara Sidi Fadilu Nabi. Ku sopp Cheikh Ibra aaja, ku bëgg Cheikh Ibra aaja, ku bëgg Cheikh Ibra aaja, ku bëgg Cheikh Ibra aaja. La la waaw. Ku bëgg Cheikh Ibra aaja, ku bëgg Cheikh Ibra, Mamadou Cheikh Ibra Fall, waaw.